Gaay, arbitre sifflé premier combat poids lourd di premier tour génne fu nekk diggante Pape Maroon Saaku Mam fo Pape Ngane Sokh Sokh. Pape Maroon te saqu mbapi vert ne. Pape Maroon a jangaan, a janga Pape Ngane, Pape Ngane a foña. Pape Ngane Sokh Sokh, Pape Maroon. Pape Maroon ten faru à gauche, Pape Ngane a far à droite. Pape Ngane a ñaaƴa tokum, Pape Maroon a arrière. Pape Maroon, Pape Ngane. Pape Maroon, Pape Ngane.
Allo, allo. Merci, jaa ngeen jëf. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum mbooloo mi fi toog yëpp. Maa ngi nuyu ñi fi toog yëpp, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw.
Pape Maroon a jangaan, a jangaan, a jangaan, a jangaan.
Waaye lamb yi Am parrain.
a jangaan. He he.
Kon am na ñoo xam ne bu ñu seetaan lamb, lamb bu moo leen intéressé. Waaye également aussi ñi nga xam ne ñoom ñoo tëgg lamb, dañuy ut ay parrain pour ñu
Li la gaay di wax penalty. Pape Maroon am na penalty ci kaw Pape Ngane.
Maa ngi sant délégation bi nga xamante ne ni mu ñoo jóge ci dëkk yi ñëw fekk si ma Fimela, ànd ak man ci lamb ji.
Pape Maroon am na penalty.
Aussi waa Angle Abou. Angle Abou, maa leen di
Li la gaay di naan penalty.
Parce que nag lii c'est pas la première fois.
He he, Pape Maroon.
Lamb ji nag, soo gisee ñu ñëw War a joxe li ñuy joxe, dem toog toog, parce que du bëgguñu déranger nit ñi.
Pape Maroon am na penalty, gaay.
Looloo tax ñu ñëw pour fédérer également suñu colère sama diggante waa Fimela, mais plus précisément également aussi sama diggante waa Angle Abou, ndax maak ñoom dembu la avant tey.
Pape Maroon a faxana ciñ.
May sant également imaamu Fimela, di sant chef de village Fimela, di sant notable Fimela yëpp. Ma bëggoon nag ngeen xamal leen ne maak yéen bëggee gi des wala dara mënu koo dindi. Ndax fii yàqu fi dara.
Pape Maroon, Pape Ngane.
Lépp lu ma mun maa ngi koy def ci dëkk yi, maa ngi koy def ci commune bi. Lamb nag culture la, man ñun lañ ko dénk, compétence bu ñu transféré la. Donc soo gisee ma ñëw, parce que man lañ dénk lamb, dénk ma culture, mu nekk loo xam ne sama suñu aada la.
Pape Maroon daan na Pape Ngane. Pape Maroon daan na Pape Ngane, gaay.